Rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu nangul nu jataay bi te defal nu ci lu kaw njort. Ginnaaw loolu, nu woyal fi ñu tolloon te jeexaloon nañ buntu bi aju ci xam-xam, war a dugg nag ci buntu bi aju ci al ibada. Al ibada mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala, di buntu bu am solo, di loo xam ni mënta ñàkk ci jaam bu ne, ndax Yàlla dafa sàkk nit ñi ngir ñu jaamu ko. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare bare. Buñ seetloo, suñ boroom wax na ci Alxuraan li tax mu indi fi nit ñi. Wax na ne: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Mooy nit ñi jinne yi, li tax mu sàkk leen mooy ngir ñu jaamu ko rek, moo tax ñu mu sàkk leen. Loolu wax na ko ba tàyyi ci bërëb yu bare bari. Wax na ne: yaa ayuha nnaasu ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaquun, alladi jacala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min althamarati rizqan lakum fala tajcalu lillahi andaada wa antum taalamuun. Mooy Yàlla dafa wax ne yéen nit ñépp na ngeen jaamu Yàlla, na ngeen jaamu seen borom bi leen bind, Yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk indi leen fii ci kaw suuf, na ngeen ko jaamu. Moo leen bind, bind ña leen jiitu woon. Nit ñëpp Yàlla moo leen sàkk. Yàlla moo sàkk suuf si nu ne, sàkk mboolem mbindeef yi fi ne, mboolem ñu fi jaar ci ay nit ba aadama ba tale ca aadama ba kay mujj, ñëpp Yàlla moo leen sàkk. Kon nag Yàlla moomu nag dafa wax ne man ginnaaw maa leen sàkk, li ma leen digal mooy ngeen jaamu ma. Dégg nga, alladi jaala lakum al arda firashan was samaa binaan, moo tabax asamaan si, maanaam moo ko defar rek la ci jublu. Ah, système bi nu nekk nii muy suuf seeg weer weeg jant beeg biddiw yi nga xam ne ñoo ca topp ak galaxie bi ñu nekk, yooyu yëpp Yàlla moo ko sàkk, tërale ko noonu itam. Dégg nga, suuf si itam moo nu ko tàllalal ba mu neex a nekk. Xam ngeen ne suuf si luy daw la, daw bu xiir sax nag. Maanaam wax nañ ne 1000 miles lay dox par heure. 1000 miles, mille maanaam 1000 mile lay dox par heure. Dafa gaaw. Ñu mel ne tey avion gis léeg-léeg mbir dana gaaw ba tax gaawaay bu ëpp boo xam ne dana tax maanaam boo ci nekkee doo yëg daw bi. Mel ne avion boo ci nekkee doo yëg daw bi, te fekk avion moo gën a gaaw oto yi yëpp ngay gis. Waaw, moom gaaw lool. Moo tax suuf si ne day daw daw bu xiir, waaye duñ ko yëg. Yàlla moo nu ko defaral comme noonu. Bu ko dee li ci ne ci ay xewal yëpp it moo ko fi def ngir doomu aadama. Waaye nag leen rek lanu sant mooy nu jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg dara, xam ne moom rek mooy Yàlla, ku dul moom jaamam nga te moo la sàkk. Loolu rek la soxla ci noonu. Sayyidina Muaz ibnu Jabal ci xadis bi nga xam ne imaamul Buxaari nett na ko, imaam Muslim, ñoom ñëpp, wax na ne benn bis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama togg ñu bokk war am mbaam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dalaa war mbaam alayhi salaatu wassalaam. Wuute lool suñ classe nga ne ñu bari ci noonu rus nañoo war mbaam. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dalaa war mbaam, di war fas, di war gileem, di war lépp. Muaz ibnu Jabal da wax ne: kuntu radifa nabii sallallahu alayhi wa sallam ala ximaar, fa qaala lii: ya Muaz, atadri ma xaqullahi taala ala al ibad? Nee na dañoo bokk mu togg ma. Yonte bi ma saa ànd ak kenn ci ñoom def na ko lu bare bare, du nangu moom rek mu war, Ngay dox. Day wax ne benn ma war ba mu yàgg nga ñëw war may dox, wala nu bokk mbaam mi. Muaz nag nee na yonte bi dama togg moo nekk ci ginnaawam ci mbaam mi. Mu ne ma ndax xam nga lan mooy xaq Yàlla ci jaam ñi, lan la jan xaq la jaam ñi ameel suñu borom tabaraka wa taala? Nee na ma ne ko allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ko yonente dañu yonenteem dañoo gën a xam, man de xawma dëgg-dëgg loolu lu mu war a doon. Mu ne ma xaqullahi ala al ibadi an yacbuduhu wala yushriku bihi shay'a. Yàlla li ko jaam ñi ameel mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. Loolu Sayyidina Muaz ibn Jabal nee na yonente bi moom ma ko wax. Xadis bu gudd la, yëmut foofu, waaye loolu rek lañ ci doon jël ngir xam ne jëmmi jaamu Yàlla moom moo tax Yàlla indi nu fi. Seytaane nag yitteem mooy mu fàbbi nu ba nu bàyyi jaamu Yàlla di jaamu leneen. Am na ñoo xam ne jaamutuñ Yàlla, waaye seen bànneexu bakkan lañuy jaamu. Am na ñoo xam ni ay xërëm lañuy jaamu. Am na ñoo xam ni alal lañuy jaamu. Am na ñoo xam ne ay jigéen lañuy jaamu. Am na ñoo xam ne daraja lañuy jaamu. Am na ñoo xam ni yi seen bakkan bëgg rek yooyu lañuy jaamu, moom ci lañ nekk. Kon yi ñuy jaamu lu Yàlla bari na, waaye nañ xam ne Yàlla rek moom lañu war a jaamu. Kon loolu moo tax ci biir yoonu murit jaamu Yàlla da ci ponk bu rëy bu mënta ñàkk. Waaw, sëriñ bi Cheikh Mouhamadou Mourtada ci téereem bi foofu la tàmbali wax ne inna tariqata al muridiyya ta'assasat ala taqwa wal birri li ibadillahi li ibadatillahi wa tawxidihi wal xuduuci li xukmihi wa ridaai bi qadaihi wal iqtidaai bi rasul wa taatihi wa xidmatihi. Nee na tariqal muridiyya dafa sosu ci kaw ragal Yàlla. Loolu nag lu wér la, ndax mboolem dénkaane Sëriñ Tuubaa dénkaane, daanaka dénkaan boo ci dem da nga gis mu taxaw bu baax ci ragal Yàlla na ngeen ko def. Man li ma seetlu bu baax mooy daa mel ne sëñ bi mbooleem ñam njëkk àndal kum ci mos a yeewi defal na la dénkaan. Boo gisee mag ñam njëkk àndal ku ci ne rek am nga dénkaan. Sëñ Adama Gueye, sëñ Da Abdourahman Lo ak borom daal, ñoom ñëpp kenn ku ne defal na la sa dénkaanu bopp boo xam ne yow la ko defal. Waaye boo seetloo ak sëñ Mat Lamin koy jëm mooy dénkaan bu gudd boobu sëñ baa ngi ci géej gi da ko yónnee. Waaye boo seetloo kenn ku ne la muy njëkk a tàmbali ak yow mooy na ngeen ragal Yàlla, na nga ragal Yàlla te wéeru ci moom ak yu demee noonu. Xëy na bis dana ñëw ma indi, am na fu ma ko tënk yooyu dénkaan yooyu yëpp ak nam jële, danaa ko indi bis ñu waxtaane ko fii. Waaye kon yoonu murid dafa sosu ci loolu, maanaam waxuñu yem ci jaamu Yàlla, waaye dañ ci boole ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag tekki naa ko ba tey la sëñ bi fi mu ko tënk mooy def ndigal yi bàyyi tere yi. Ndigal la ci tegu nag mooy la ci jiitu mooy di fugloon teg suñu borom, xam ne mi ngi lay gis, looy defee nga xam ne mi ngi lay teg bët, nga xam ne Yàlla rek ngay ragal, doo ragal nit ñi. Am na ñoo xam ne li leen tee def lu bon mooy bëti nit ñi rek, waaye Yàlla mu ragaluñ ko. Loolu nag bokkut ak murit. Murit dëgg-dëgg Yàlla rek lay bàyyi xel fu mu ne. La Sëñ Abdou Lahad daan wax ne ab murit fu mu ne di fa kenn ak di fa téeméer moo war a yem ci ñoom, moo war a yem ci ñoom. Moo tax sëñ bi wax ne yoonu murit yoonu jaamu Yàlla la, dégg nga, ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Ndax murit mooy koo xam ne Yàlla rek ko ñor, muridullahi mooy koo xam ne Yàlla rek lay wut. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu, la sëñ ba wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma arada. Maanaam murit warta am sax ak bëgg, bëggug Yàlla rek mooy bëggam. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu, loolu sëñ bi waaw. Maanaam murid mooy koo xam ne Yàlla rek lay wut. Idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Maanaam murid mooy koo xam ne Yàlla kese lay wut. Maanaam murid étape la boo xam ne moo gën a fort ay lislaam ak yu deme noonu. Wax naa ba tey ne jullit mën a nekk rek muslim kese. Muslim lu yomb la, mooy nekk jullit rek. Loolu lu bari moo bari fii ni gone yu bare bari yi nga gis ni ay muslimoon lañ, waaye ak guñ ci mu'minoona. Mooy mu'min mooy dem ba Yàlla nag, maanaam ngëm gi nga gëm Yàlla dëggu lool ci sa xol, maanaam Yàlla nga mu wóor la ne am na, wóor la ne itam looy def mi ngi koy gis. Yooyu mooy ngëm. Yooyu nag du cegeen ko jóg rek àgg ca. Ñu bari dañuy judd ci njullit rek, seen bàyyi nekk ko ñu nekk di jullee ko woor nii, maanaam di jullee ko woor ak mën nañu génn asaka sax wala ñu dem Màkka, waaye fekk amaguñ imaan. Loolu wax naa ba tey ne tegtal bi mooy am nay gaay yu ma si ñëw ci yonente bi, ay sàmmi arab, ne yonente bi nun kat ay mu'minuuna lañ. Yonente bi ne ko deet, Doonagu leen mu'min de, yéen islam rek ci ngeen yemagul ak seegu leen ci qaalatil arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Maanaam imaan ak seegu leen ci, yéen a ngi ci islam. Bis boo demee nag ba gëm yàlla bu wér sa xol, maanaam nga xam ne yàlla moom sikkoo ko moom, maanaam nga xam ne adduna sépp sax buñ maasoon wedd yàlla yow nga di ko gëm, loolu ba yaa ngi ci imaan. Waaye àggagoon ci ihsaan nag, àggagoon ci murit. Murit boo weesoo imaan boobu nag ngay doog a dugg nag ci frontière murit. Murit boo ko doonee mooy boo demee ba yàlla kese di sa yitte, nga xam ne moom rek ngay wut, moom rek ngay wër, moom rek mooy doon sa yitte. Looy defit mooy tax. Sëñ Tuubaa gis nga Cheikh Mouhamadou Lam ju Dagana dafa wax ne boo ma doon laaj lan la Sëñ Tuubaa doon woote, dama la ko gàttalal ci ixlaas. Ixlaas rek doon woote, mooy nit ki li muy def lépp yàlla tax, ay waxam ak ay jëfam ak meloom ak lépp yàlla kese la. Lu muy defal nit it yàllaay tax mu def ko, waaye moom nit ki sax mu xam ko mu bañ koo xamee ci yam. Loolu nag moo tax ku jàpp ne murit yomb na, murit du lu yomb. Sëñ Bay Jaxate wax na ko bayit yi muy wax ba tey, nee na murit dëgg yombul. La yombay nga wax ne man am murit laa te doo am murit. Ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer ak murit. Ah, nit a ngi dox ci murit di kër kër coow ba dee te moom fekk du murit. Ne gisal waaye ngi jug di dox ci murit ba am ay murit te kat du murit. Maanaam gisal waaye di ci kër kër ba gaa yi topp ko mu yor mbooloo mu bari te fekk moom nekkagul murit. Sëñ Bay Jaxate daa ne murit dëgg day dee te deegul asal. Li dee metti metti jotul ak murit. Maanaam murit dee moo gën a yomb doon murit. Li dee metti metti jotul ak murit. Kon murit dëgg-dëgg ni ma ko waxee nii du ceegee ni boo juddoo rek, xëy na boo juddoo nag judd ci moom mën naa yomb ndax mën nga cee gaaw a àgg. Waaye murit dëgg-dëgg moom saa yoo demee ba loolu loo yëg la, nit ki buy juddoo nii yu bare bari nii buñ ko wax sax ay caaxaan la ko def, waaye da nga dem ba sëg dund foo xam ni da nga yëg ne yow war ngaa dëpp. Foofu la iraada tàmbale. Iraada mooy saa yoo demee ba luy ñux ñuxale ci sa xol, saa yoo demee ba yëg ne yow kat sa dund gaa ngi dem te yàlla war nga ko wuti. Mag ñu bare bare bu ñëw Sëñ Tuubaa loolu leen tax di ñëw, dañuy dem ba mu yàgg àdduna tey li nga accès gut da nga jàpp ne loolu boo ci accès mooy mbir mi. Tey fi ne ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng nii, boo fi ne dañu yaakaar ne fii ak bàyyi woo njàng mi dem wuti soxna ak am ay liggéey nii, daanaka àggu ko ci mbir mi. Yii da nga yaakaar ne boo demee nag ba dugg ci mbirum soxna ci nga yëg ne yow loolu du affaire bi ndekete mbir mi daanaka ci la mbir mi gën a soob. Moo tax dañuy gis ñoo xam ne dem bu yàgg ñoo yëg ne dañoo war a dem wuti yàlla, yëg ne loolu rek mooy affaire bi. Bis boo yëgee loolu nag yaa ngi tàmbali nag, bu ko dee nag loolu mooy buntu ak murit. Bis boo nee ba yëg ne yow da ngaa war a wuti yàlla. Moo tax nga gis mag ñoo xam ne ba ci fii jamono Sëñ Abdu Xudoos mi rek, man mag ñoo xam ne bu ñu masaa ñëw di tërbiyoo fii dañ seenu njaboot la ñuy indaale, dañuy dem indaale seenu njaboot, seeni soxna de ak seeni doom indi leen fii ci daara ji tërbiyoo. Waaye loolu amatul léegi moom, loolu day mel ni lépp sax. Kon loolu lu mat a xam la, mooy ak murit jaamu yàlla da cee bokk, dégg nga, ak nongul yàlla ak wéetal yàlla ak di roy ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, loolu ci murit la bokk. Loolu nag du suñuy wax, waxi Sëñ Tuubaa la. Moo tax sëñ bi wax ne waqad arrafa cheikhu al ibadata aw al birra fa qaala ci xasida gi, xasida ak laysal birru, nga xam ne laysal birru aaya ba la sëñ bi way. Sëñ bi da caa leeral jaamu yàlla mooy lan ak nan lan koy defee. Yooyu leeral gu am solo la ko ca leeral, dégg nga. Mooy bayit yu gudd la, mooy la tàmbali li mu wax ne al birru an tu'mina bil ilahi wa yawmihi al axiri zid dawaahi. Mooy ak mbaax dëgg-dëgg, dégg nga, ci la ñëpp war a daw jëm. Te mbaax dëgg nag fa mu tàmbalee mooy nga gëm yàlla, gëm ne yàlla am na te bañ ko sikk sàkk. Saa yoo xamee ne jamono ji yi sikk sàkkaloo ci yàlla lu bare bari la, waaye saa yoo yígee dara luy sikk sàkk ci yàlla, bay boog nga bàyyi li nga def lépp te lijjanti loola. Maanaam loolu maanaam mooy li war a jiitu. Saa yoo amee benn sikk sàkk ci pas-pas, bay boog nga bàyyi li nga def lépp, fexe ba doon leer ci yow. Moo xam da ngay seeti ku la raw ci yàlla wala kii mu leeral ko ci sa bopp te bañ cee rus. Yooyu mooy yi jiitu moom. Yàlla moom maanaam dafa gëm gi nga ko war a gëm, bul nangu dara rax ko. Saa yu nar a amee benn sikk sàkk wala benn xajam-xajam wala benn pas-pas, bay boo nga xam ne yow Waratoo defaat lenn lu may lijjanti loola, ndax leneen loo boo xasee am ngëm Yàlla, leneen loo ñàkk mën naa woyof. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko wax. Boo maanaam gëm Yàlla mooy li nga xam ne tey soo ko ñàkkee moom dara mënu ci topp. Gëm Yàlla ku ko defut yow xam sax kenn du la ramb, kenn du la ramb, doo mucc. Ñi ñuy ramb ëllëg mooy ñi nga xam ne am nañ dara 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 ci gëm Yàlla. Moo tax gëm Yàlla mooy li gën a jiitu. Waaw, léegi nag mooy li nga xam ne moom la kenn ku ne war a jëkk yittew mooy gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Ngëm gi nga ko gëm nag, doomu aadama ju ne léeg-léeg day jaar ci ay sikk sàkk ak mbir yu lay xajamal ak yu lay lëntal ci sa xel, ak seytaane itam di bay waaram ci yàqal la. Waaye yow loolu li nga koy faje mooy lépp lu lënt ci yow rek fexe ba laaj ko. Kon sëñ bi wax ne li jiitu mooy nga gëm ne Yàlla am na, dégg nga. Boo weesoo loolu nga gëm wa yawmihil aaxir yi, nga gëm ne bis penc am na ëllëg. Maanaam gëm Yàlla bala mu mat da nga gëm ne ëllëg am na, mooy dund gi yëmut fii nu rek. Nit ki bu dee dañ koy dekkal, bu dekkee nag dégg nga dafa am lijjanti bu fay xaw, mooy loo mas a def fii ci àdduna dañ koy lijjanti foofee. Ñu xool li nga mas a def ci lu baax lépp ñu bind ko, li nga mas a def ci lu bon lépp ñu bind ko. Lu baax li bu ëppee lu bon li nga dem àjjana, lu bon li bu ëppee lu baax li nga dem sawara. Dégg nga, loolu lijjanti boobu mënta ñàkk, mooy bis penc, mooy bis bu mujj bi, al yawmul axir. Zid dawaahi nag bis bu doy waar la boo xam ne si ay mbir yu doy waar a ci am, ndax fa la lépp leere, yow ma tubla saraayir, waaw, fa la lépp leere, ndax Yàlla mëneesu koo nëbbu, te loo def mi ngi koy gis. Te yëmul ci loolu, dafa wut malaayka yoo xam ni kiraaman kaatibiina yaalamuuna maa tafaloon, malaayka yoo xam ne seen yitte mooy topp la, yow gisoo leen mais ñu ngi sa wet waxtu ne, loo def ñu filmer la, ñu filmer la, bind heure bi, bind lépp. Ëllëg nag dañ lay tegal mboolem kaset yooyu yëpp, ñu tegal la ko li nga daa def. Moo tax foofa la mbir yëpp di leere. Nit ñi mën nga leen a nax ci sa melo, mën ngaa nax nit ñi ci aw melo ni ak ci baax baaxlu ak ci bokk ci askan comme suñu classe gi, ak di wax ni ci Yàlla ak di waare, waaye Yàlla moom mënu koo nax. Yàlla moom xam na sa biir te xam na sa biti itam, te lépp it foofee lay feeñe yowmal xiyaam. Moo tax sëñ bi de gëm maanaam li jiitu mooy nga gëm ne Yàlla am na, loolu moo jiitu. Maanaam jaamu Yàlla yi nga def sax, julli ak woor yi, li fekk gëmagoo Yàlla fi ne julli yooyu du baax, jaamu Yàlla yi du baax. Maanaam lii moo jiitu moom, gëm ne Yàlla am na. Yàlla nag amul sikk sàkk, incha allah yaakaar dañ ci ñëwaat buñ tollee ci wàllu iman, danañ ci indi ay tegtal yu gën a leer. Waaye man danaa ci wax lu gàtt, mooy Sëñ Tuubaa ci Mawaahibul Quddus dafa jox ñeenti misaal yu gàtt gàtt yu leer. Mooy adduna bii nu ne fi mu ne nii dem na ba borom xam-xam yi, scientifique yi jàpp ne am na fu mu tàmbalee, am na jamono joo xam ne dara amutoon, waaye am ñu jekkee am lu ñuy wax maanaam explosion bu ñuy wax Big Bang, ñoom lañ ko tuddee al infijaarul kabir lañ ko tuddee, al infijaarul azim. Mooy mbooleem bagage yi yëpp dafa nekkoon benn lu tuuti ci benn atome bu tuuti la dajaloon, jege explosé, ci la lépp tàmbalee. Dégg nga, ba biddiw yi sosu si, galaxie yi sosu, di nga am système yi nga gis ni solaire bi nangam sosu, suuf si sosu nangam nangam, yooyu yëpp ci la sosoo. Maanaam ginnaaw ñoom nangu nañ ne am na jamono yoo xam dara amut, dégg nga, ñu jekkee ke am lu am, loolu mooy wane ne kon am na kooku amul xel, xel nanguwut. Masalan dara amut, ñu jekkee ke am lu am te amul ku ko def, loolu xel nangu ko. Dana wax al murajjex bi dooni tarjeex bi dooni murajjex. Masalan bu doon ko misaal ci ay balance léeg danaa ko ci misaal, mooy ay balance buñ defee nii ñu tolloo bi 10 kilo 10 kilo ñu tolloo nii, ñu jekkee balance bi da nga wàcc bee yéeg bi gën a diis, dafa am effet bu am, dafa am lu xew ci, maanaam am na keneen ku ci soppaxndiku, am na keneen ku jëf, am na ku def jeexit ci mbir mi. Loolu nag moo xew, mooy bu fekkee dara xewut, dara amut ni xel nanguwut, ñu jekkee am lu am te dara amulu ko, loolu la ñuy wax mooy rujxaan bi duuni mu rajjeex, loolu dafa xel nangu ko. Waaye dangay gis ci philosophe yi ñoo xam dañ la wax ne maanaam mbir yi kat du ceegee ni daa am fu mu tàmbalee, maanaam tey masalan tey biddiw yooyu yii nii bu ci dee Jeexit jooju mooy dem ba sosaat yeneen i biddiw mu tàmbalaat. Nga xam ne tey masalan ay mbir la yoo xam ne yëpp ay ahdaas lañ, waaye ay silsila la def. Mooy lii ba muy jeex ci la jur tàmbali bee, bee itam bi muy jeex ci la jur tàmbali fii. Mooy li xew rek. Masalan tey galaxie yi nga gis ni ay jeexite gaz la yu fi nekkoon yoo xam ne ñoo sosu nekk ci dënn bi, ginnaaw bi ñu dem ba sos, da nga am ay maanaam explosion yu am yu explosé ak mbir yu dajante, ay biddiw yu deewoon bu yàgg ba da nga am ay biddiw sosuwaat ci, da nga am système bi kii nii. Lii itam bu dee ba dee yeneen da ci sosuwaat, muy wéy rek. Nga xam ne noonu moo fi mas a ne, mooy la ñuy wax tasalsul. Loolu it ba tey dañuy wax xel nangu, xel nanguwut mbir yuy dem rek di càllale dem te amul fu mu tàmbali, amul fu mu yem. Loolu xel nangu ko. Ci misaal, bu la nit waxoon ne la yow, waxoon na benn xibaar ci misaal, ne la man kat xibaar bi neexu mu ne waaye dama ko dégg sama xarit bi moo ma ko nettali. Nga am jot dem ci xarit boobu, mu ne la man kat ba tey lii nii fekkewuma ko, dañ ma ko nettali rek, diwoo ma ko nettali. Nga wër dëkk bépp, amul jot wër dëkk, kenn koo dem mu ne la man it fekkewuma ko, dañ ma ko nettali. Boobu ñaar ngay jàpp, da ngay jàpp ne kon wax ji ci moom daa amul cosaan, ndax mbir càllala guy dem rek dem te wéy te amul fu mu so, fu mu so, loolu xel nangu ko. Wala boog bu dee loo xam da nga ko gis, masalan tey bu doon ak ab caru garab boo gis te bokkut ak garab yi nga xam yépp, ki ko yor ne la man kat sama dëkkandoo ji moo ma ko jox garab gi, xëy na moo moom garab gi, xëy na nga dem kooku mu ne la man it moom ma garab gi, waaye sama dëkkandoo jële moo ko. Nga amuk jot wër dëkk bépp, foo dem ñu la garab gi kat man kii rek moo ko joxoon waaye man moom ma ko. Loolu da ngay jàpp ne benn kon garab gi am na fu mu soso, am na fu mu jóge, waaye moom xëyul xëy rek mel nii. Masalan adduna bii nu dund nii noonu la mel. Masalan ñekkul mënta di càllalu fu mu càllalu càllalu itam faw mu yem fenn, ndax lépp li ci ne ci ay jeexit nii, biddiw yeeg suuf seeg nit ñeeg yooyu yëpp, lu ci ne boo seetee mumkin la mbirum, maanaam loo xam ne am na fu mu tàmbalee am fu mu yem la. Yu mel noonu nag lu ñu bari bari faw ñu am fu ñuy sox. Mi ngi ñi ngi mel ne ay zéro zéro, lu mu bari bari du tekki dara di fekk amul chiffre boo xam ne moom moo nekk ci ginnaaw wala loolu mooy tasalsul. Loolu ba tey xel nangu ko. Kon mbir mi nekkul luy càll luy dem rek te yemul fenn, am na fu mu tàmbalee te xel nanguwut lu am fu mu tàmbalee te amul ku ko sos. Yooyu mbiri ilmu kalaam la. Am na yeneen yu ñuy wax it, masalan day am ñoo xam ne dañuy wax ne mbir mi beneen addi dalil bi moom la ñuy wax mooy mbir mi kat nekkul luy càll luy dem rek, dégg nga, waaye masalan dënd bi moo fi nekkoon, dara nekkul, ñu jekkee ay ngelaw juddu, ngelaw yooyu bi ñu juddoo jur ay gaz, gaz yi jur nag yi nga fi gis yëpp. Loolu ba tey borom xam yi dañuy wax ne loolu xel nangu ko, maanaam atome yi njëkk a juddu rek lan moo leen jur, ci yeneen atome la ñuy sukkandiku pour judduwaat. Mu ngi mel ne tey ci misaal li ñuy wax ne balaa ginaar am nen am, te balaa nen am ginaar am, xam loolu mooy ñoom ñaan yëpp benn du ci am. Maanaam atome yi njëkk a juddu faw bu ñuy juddu dañuy sukkandiku ci yeneen atome pour juddu. Loolu ñuy wax dawru lañ koy wax. Loolu ba tey xel nangu ko. Moo tax yàlla moom li wér mooy mbir yëpp am na fu mu tàmbalee te am na ku koo xam ne moo ci jeexital, te kooku mooy kan? Mooy yàlla subhanahu wa taala. Moom nag kenn sàkku ko, maanaam bu ko keneen doon sàkku rek du tudd yàlla. Yaa ñoo xam ne ci ñi weddi yàlla fi ne ni dañ leen bëgg wax ne léegi kat ginnaaw mbir yi léegi faw am mbir mu ne am ku ko sos, kon yàlla moom ku ko sos. Yàlla moom bu xasee tudd yàlla rek kenn dootu ko sos moom, ndax waaw du tudd yàlla. Bu xasee tudd yàlla rek la mucc ci keneen di jeexital ci moom. Yàlla mooy ko kenn du jeexital ci moom. Ngëm googu nag ak tegtal yooyu noonu am na ñoo xam ne moo leen di tax a gëm, dégg nga. Yooyu nag lu mat a yitte wala ngir dëgërale ko sa ngëm, surtout jamono ji nga xam ne yàq ngëm dafa bari. Kon Sëñ Tuubaa da wax ne foofu mooy li jiitu, mooy an tu'mina al birru an tu'mina billahi wa yawmihi al axiri zi dawaahi. Boo gëmee yàlla itam ci ngay gëmee bis penc, ndax yàlla moo ñu xamal ne bis penc dana am, incha allah danañ ci ñëw. Ndax alxuraan it noonu nga koy càmbare. Alxuraan boo ko seetlee ci wet yépp da ngay gis ne lii du waxi mbindeef, maanaam nit du waxe ni alxuraan di waxe. Masalan yonent bi wax na ay wax yoo xam ne fi mu ne nii lañ koy doo gis, découvrir, xam ne masalan li mu wax ne wa taral jibaala Taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Loolu day firi ne suuf si dafay daw di wër boppam, ndax ginnaaw niir yi ni ngi leen gisee ni ñuy dox, ne dafa wax ne noonu la montagne yi di doxee nii. Taral jibaal taxsibuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab sun'a allahi alladi atqana kulla shay. Loolu jamono yooyu kenn mënu ko na xam, boobu ay sciences yi ñuy wax ay physique yooyu yëpp amagul. Booba nit ñi àdduna Europe ak kii booba naar yi sax ñoo gënoon yow masalan ñi dëkk Europe masalan, booba yii yëpp xewagul. Lan moo xamal yonte bi ne kon boobu suuf si day daw, boobu maaluma boobu rek jamono yooyu kenn waru ko mën a xam. Aywa jant bi comme jant bi gis nga noonu dañ ko séen nii rek muy dox ni, te gis nga wax wa samsu tajri li mustaqarrin laha, mu xamal ne jant bi dafay daw di dox. Jant bi ci biir galaxie la ne boo xam ne ay 400 milliards biddiw ñoo ci ne, ñu tudd benn galaxie mooy fi ne noonu ci suuf nii, daanaka suuf si benn tomb bu tuut mi mel benn fepp suuf ci biir suuf si nga gis ci àdduna bi. Yonte bi wax booba ne ay samsu tajri, wax ni itam ne kullun fii falakin yasbaxuna, masalan mboolem biddiw yeeg yi yëpp benn bu ci ne mi ngi ci dox ci yoon woo xam ne yoonu boppam la. Masalan suuf si di dox nii di wër jant bi, weer wi di ko wër, ñoom ñëpp nañu ànd nekk ci biir galaxie bi di dox dox bu gaaw. Ay loolu yonte bi mënu koon a xam. Loolu rek doy na ñu xam ne alxuraan ji du waxi nit, du waxi nit. Maa nit ku dund fii ci biir suuf si nii mënut a xam loolu. Tey sama classe gi nii masalan tey boo bëggoon a indi sa kii nit ku dëkk Daaru Musi masalan bëgg a woote ak yonente yi muy wax yëpp affaire Daaru Musi lay wax ak li ko wër, mënut a wax masalan la nekk Amérique yooyu du ca wax ndax xamu ko, fii lay dund. Seetu nga loolu nag lu bari ci alxuraan la ci wàllu yëpp. Am na ñu ko tudde ijaasul ilmi fil quran karim, waaye am na ñuy bañ tur woowu di ko tudde ishaaraat ilmiya fil quran karim. Kon yàlla boo ko xasee gëm, gëm ne am na, gëm ne yonente bi yonente la itam alayhi salaatu wasalaam, gëm ne alxuraan wax yàlla, alxuraan nag moo nu xamal ne yowmal xiyaam day ñëw, moom ci nga koy gëme moom, dégg nga, ci ngay gëmee bis penc. Bis penc nag ni ko sëñ bi waxee, ñu gëm ne am na bis boo xam ne maanaam dee gi boo dee mbir mi du yem foofu, boo dee dee du dara lu may li imaamul Xasaali wax ci bay duñ ko askan wa ma hiya illa naqdatun min haahuna, mooy da ngay gëmmee fii rek xippee ci beneen côté ba. Am na wax borom xam wax nañ ne mal nit ki dee boo gisee day xulli bët yi, foofu la tàmbalee gisee benn malaayka yeeg ñeneen ñi bokk ci beneen monde boobu, bu leen gisee te mosu leen a gis de day xulli bët yi rek ñu jël ruugi wala moo nettali, wala foofu bu fi tollee sax du mën a wax dara, bu leen dee gis mën na leen a gis te deewagut, waaye du mën a wax, du mën a communiquer, nit ñi du ñu xam ci lu mu ne. Moo tax dee du dara lu may tuxoo fii dem ci beneen àdduna, beneen monde bi li ñuy wax barsax. Lu am la, mboolem liñ fiy def lépp nag yàlla dina ko lijjanti, mooy bis penc. Aywa li kawnihi xaqan, mooy dafay lu wér, moom yàlla ku am la, ñaari bis penc itam lu am la. Fi mu ne day am ñoo xam ne li wax ne léegi de maanaam leen di jaaxal mooy ñaari bàmmeel yi nga gis ni ñu tëdd nii, nit ki néew bi ni nga ko gisee mu tëdd nii, nan lañ koy mën a nekk di ko duma ak di ko sonal nii, te yow gisoo benn jeexit bi wane ne ñu ngi koy duma wala ñu ngi koy sonal. Waaw, ñi nga xam ne ñoom dañuy xalaate ci xalaatinu matériel noonu la ñuy gisee, waaye loolu lu yomb a tontu la, mooy fi ne ñaari nit dañuy tëdd fii nii, kii di gént gént goo xam ne bu sañoon du jeex ndax neexaay bu mu neex ci moom, waa ji di gént gént goo xam ne bu sañoon ñu yee ko ñëpp yee ko ndax maanaam mi ngi ci coono boo xam ni te loolu day am na gént yoo xam ne boo sañoon moom ku moom da ngay gaaw yow moom boo sañoon li daal di yee, te da nga leen gis ñu tëdd rek yow yaa ngi dégg, da nga leen gis rek ñu tëdd, doo xam ci lañ ne. Moo tax ki faatu itam lu mu tëdd fii itam mel ne dara nekku ci itam, moom ma ngay jëflanteeg malaayka ya kii, ndax parce que jëmm ji rek moo tëdd fii, ruux gi moom lañ génne, yow sa bopp da ngay génn bu baax, maanaam lii ak kees la goo xam ne rek moom la ñuy suulaat, moom mook suuf si ñooyam day delluwaat ne suuf, bu ñu ko suulee ay fan mu dellu ay weer boog wala ay at mu delluwaat ne suuf, bu dul woon bu dul nitu yàlla ko yàlla warmaal jëmmam. Am na nit ñoo xam ne yàlla dafa warmaal seen jëmm ba suuf si du mujj doon suuf, waaye ñu bari bu ñu ko suulee fii diir bu néew boo ñëwee fekkaat ko dégg nga mu doon suuf moom, yax yi ñoo koy mujj doon moom. Gis nga suul armeel Tuubaa yi yàgg mujj na bu ñu fay suul Dañuy gas ba mu yàgg ñu jot dara, jot ay yax, wala ñu tàmbalee gis loo xam ne ki ñu ne gaaw nañ ko, nañ gaaw suuf demaat feneen. Loolu yàgg nañ ko. Kon bis penc lu wér la, lu dëgg la, moom la sëñ bi wax. Waaye bul yem ci loolu, dafa am juróom benn yoo xam ne boo ko xasee gëm, gëm nga Yàlla. Moom la sëñ bi lim fii, mooy wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir faqad dalla. Loolu alquran wax. Maanaam Yàlla boo ko gëmee, gëm bis penc nii ko sëñ bi wax, wa bil amlaaki la ci teg, mooy gëm ne malaayka am na. Malaayka ñoo dox, ñoom la Yàlla doxalee digganteem ak nit ñi. Maanaam Yàlla day ku màgg a màgg sëñ bi. Maanaam nun malaayka ni mu nekk xëy bu ci nun, kumpa ci nun, nga xam ne mënuñoo leen a gis lu dul nitu Yàlla, xëy na moom la Yàlla doxale dindi kiiraay li dox seen diggante ñoom. Ni mu nekk kumpa ci nun nit simple yi, noonu la Yàlla nekk kumpa ci malaayka yi. Ñoom xamuñu dara ci Yàlla, duñ ko gis, du jegeen fu la neex a gis ko, Yàlla du ko jóg gis ko de. Aywa, moo tax Yàlla li muy wax ak nit ñi, loolu malaayka yi la koy sànni. Jibril ak ñenn malaayka yooyu, malaayka yi la koy jox. Malaayka yooyu jotli ko nit ñi, ñoom ñooy li dox ci diggante nit ñi ak kii. Moo tax gëm leen mënta ñàkk, faaw nga gëm ne malaayka am na. Am na ci ñu Yàlla tudd ci Alxuraan ay maanaam dégg nga, comme Jibril alayhi salaam ak ki ñuy wax malakul mawti, tur wi wax na ne mooy Asraayil, wala am na xadis yu koy tegtale, waaye dikku tur wi dikkul ci Alxuraan. Am na yeneen ak yeneen, am na yeneen malayka yoo xam ne xam leen baax na, waaye boo gëmee nag ne am nañ rek, mbindeef la ñoo xam ne Yàlla leen bind ci leer, bokkuñoo ak ñun, bokkuñoo nu ñu leen bindee itam, dégg nga, waaye mbindeef yu am lañ, dégg nga. Ñooñi gëm gi nga leen gëm dafa bokk ci sa gëm Yàlla. Boo leen weddee fi ne gëma ko Yàlla, fi ne boo gëmoon Yàlla bu wérit te gëm ne bis penc amul it, yow gëma ko Yàlla. Boo gëmee yooyu yëpp itam te gëmoo ne malaayka am na itam, ba tey gëma ko Yàlla. Mu teg ci wal kutubi, kutubi mooy téere yi. Yàlla itam téere yooyu la jox malaayka yi, ñu jox ko nit ñi. Mooy la doon jox Jibril, mu jox Seydina Muhammad alayhi salaam téere bi Alxuraan. Njëkkati Alxuraan it amoon na yeneen téere yi, yonente yëpp bu ci ne indi na ay téere. Téere yooyu nga gëm ne Yàlla mi moo ko wàcce, kooku ci gëm Yàlla la bokk, dégg nga. War rusuli, rusuli mooy yonente yi nga xam ne ñoom la Yàlla tànn pour communiquer ak ñoom, pour ñu wax ak nit ñi. Maanaam boo seetloo ngëm Yàlla li xëy na am na ci nuñ ko xalaate noo xam ne gis ne lu yenu maanaa la, mooy yii nii pour nga gëm ko mënta ñàkk. Mooy Yàlla mooy xaybul xuyóob lañ koy tuddee, maanaam mooy kumpa gi gën a rëy. Du jegee ni malaayka yi sax xamuñ ci moom dara, te ñun doomu aadama mënuñoo communiquer ak Yàlla, parce que ñun ni ñu bindoo nii Yàlla sax mën na koo gis, parce que Yàlla nekkul ci temps fi ne, nekkul ci bërëb, nekkul ci place. Maanaam nit ku nekkul noonu suñu bët yi li mën a gis mooy ku tàmbalee fenn yem fenn. Lépp loo xam ni nekkoo ci place ni nun mënuñu laa gis, noonu loolu Yàlla bindee. Moo tax doomu aadama ku doye di rek, ku tuuti la, ku ñàkk solo la. Maanaam boo ko xool par rapport ak lu mel ne malaayka yi, jinne yi, da ngay xa sànq lañu sax ñoo leen ñeneen gën a doye di, ñu néew doole la, waaye Yàlla leen bëgg nag moom. Léegi nag moo tax malaayka lañ xaw a gën a mën a communiquer tuuti, te malaayka ba day dindi ca maanaam na ko Yàlla bind da ciy génne ñëw ci forme boo xam ne jël jëmmi nit masalan, comme Seydina Jibril daana ñëw ci melow Daxiyatul Kalabi, ab saxaabi la woon boo xam ne ci meloom lu bari lu bari la yonte bi la dikkee yonte bi. Léegi nag malaayka yooyu nga xam ne ñoo dox ñoom ñoo dox diggante nit ñi ak Yàlla, nga xam ne Yàlla ñoom lay jox téere yi pour ñu jox ko nit ñi, dégg nga, ñooñu gëm leen mënta ñàkk. Téere bi nga xam ne itam mbooleem liy jagal sunu dund ak li Yàlla bëgg lépp ci la ne, kooku it gëm ko mënta ñàkk. Yonent bi nga xam ne nag moom la ñëw ci moom it mu di ko waxaat nit ñi, kooku it gëm ko mënta ñàkk. Ak Yàlla mi nga xam ne moo sàkk lépp tey borom mbir mi. Bu ko dee yowmal xiyaam bi nga xam ne ci lañuy lijjantiwaat lépp nag moom, nga xam ne ci la lépp leer, loolu mënta ñàkk. Yooyu boo ko gëmee rek gëm nga Yàlla fi ne. Wa man yakfur billahi, mooy li aay bi wax, billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Ñooñu boo leen weddee wala nga weddi ci benn, yow gëmoo Yàlla. Bu ko defee moom la waxaat ca suratul Baqara, amana rasulu bima unzila min rabbi wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Du noonu la mi ngoog.
Léegi nag yonente bi ci xadis moo ci yokk alqadar. Aywa, waaye yii moom boo gisee ci alxuraan yii rek lay tudd, juróom benn yooyu. Kon yooyu gëm ko mënta ñàkk. Boo ko gëmee mooy gëm nga yàlla, soo ko weddee nag mooy weddi nga yàlla. Sëñ boo gisee ni mu indee, ni mu dikkee ci alxuraan rek, noonu la ko indee, yokku ci mi ngoog. Kon loolu mooy gëm yàlla. Boo xasee gëm yàlla nag, sëñ bi teg ci bil maali munfiqan ma ixtiyaaji dal qurbi wal yutmi wa ahlal xaaji. Mooy bil maali munfiqan ma ixtiyaaji, mooy boo xasee gëm yàlla nag de li nga yor de ci joxe ngir yàlla. Loolu ba tey ci ngëm la bokk. Boo gisee aaya bi mooy aaya bi laysal birru rek an tuwallu wujuhakum qibalal mashriq wal maghrib, moom la sëñ bi wayaat bi. Mooy gëm yàlla da cee bokk. Li nga yor nga xam ne yàllaa ko moom, maanaam alal moomoo ko, alal fi ne ci dëgg-dëgg doomu aadama moomu ko, luñ ko dénk rek la. Mimma jaalakum mustaxlafiina fi wa anfiqu, lu ko aaya boo xam mimma jaalakum mustaxlafiina fii, maanaam yàlla da lu mu la dénk rek la, ne la joxal ma ci sa mbokk mi, yow nga làng téye bëgg a téye lépp, dégg nga. Léegi alal ji yow moomoo ko, yàllaa ko moom. Maanaam yow bi nga doone jullit moomatoo sa bakkan, moomatoo alal. Inna allaha astara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Maanaam jullit moomul jëmmam, daa war a jekk ci dee moom. Fuñ ne fu dee jota rek dafa war a dee moom. Moo tax yonte bi daana xëy rek benn bis ne kaay leen yéen ñëpp ngeen jaayante waat ngir nu dee. Sulhul Hudaybiya masalan, ñëpp ñëw jaayante bi, ñu jaayante jekk ci dee. Mooy jullit moom moomul dara te jekk na ci, ndax bakkanam la jaay yàlla subhanahu wa taala, alalam itam noonu la ko ñàkk moomee. Loolu mooy jullit gu njëkk ga, wuute loolu jullit léegi nga xam ne kenn ku ne sa bakkan bi moom da nga xam ne sama bopp ma la gënal du bañ naa la. Wala surtout noonu, wala yoo xalaatu noo dee moom ci ay caaxaan nag, xalaatuñ ko. Te fekk jullit warta moom bakkanam, alalam waxi nopp. Ah, moo tax saxaaba yi gis nga ñoom wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa, mooy si alal ji buñ ko mos a yorit, maanaam seen mbokk ci jëfan def ko ci seen ci yoonu yàlla moo leen gënal ñu jëfandikoo ko. Dimbali keneen moo leen gënal da nga am ñu jëfandikoo ko ci seen bopp. Kon loolu ci ngëm yàlla bokk. Bil maali munfiqan maa ihtiyaadi dal qurbi wal yutmi wa ahlal xaaji, mooy booy dépensé nag da ngay tàmbalee ci sa bopp. Ibda bi man taxawlu la yonte bi waxoon alayhi salaatu wasalaam, moom la sëñ bi wax ci Masaalik itam, da ngay tàmbalee sa bopp. Boo yorut dara te yor sa dépense yi bopp yoo xam ne boo ko ci defut ci lebi nga jëm ak yeneen, loolu mu waxuñu la nga nekk fii di ko joxe, da ngay tàmbalee sa bopp. Tàmbalee ci itam ci ñi la jege, mooy sa waa kër. Bu desee nga dem ci koñ bi, dal qurbi ak say mbokk. Wal yut mi itam ñi nga xam ne ay jirim lañ wala kenn taxawul leen itam, ñooñu nga bokk leen ci ñi ngay, nga boole leen ci ñi ngay jëkke moom, dégg nga. Wa ahlal xaaji mooy ñi nga xam ne dañoo am yitte yu jàmp, ñooñu it ba tey nga boole leen ci li ngay jëkka ñi ngay jëkke. Sëñ Tuubaa teg ci raajiye jannatin bi iksaaril amal, maanaam jullit day yaakaar ne àjjana lay dem. Waaw, bul yaakaar mukk ne sawara ngay dem, maanaam loolu maanaam ëpp naa yaakaar. Yonent bi su doo wax ci xadis xudsi bi nga xam ne moom la suñu borom wax, suñu borom joon wax ne ana inda dhanni abdi bi, mooy sama jaam bi lu mu njort ci man rek loolu laa koy fekk. Boo yaakaar ne boo ñëwee mu duma la dugal la sawara, boo ñëwee mu ne duma dugal la sawara, yow da nga yaakaar ne ëllëg àjjana ngay dem, bul yaakaar mukk ne sawara ngay dem. Waaye nag sëñ bi da wax ne raajee jannatin bi iksaaril amal, maanaam yaakaar jooju nag day ànd ak ngay jëf nag. Sëñ Tuubaa danaa teqale ñaar li ñuy wax rafet njort ak topp njort. Rafet njort mooy di jëf sa kem kattan, di jëf sa kem kattan, dégg nga, boole kook yaakaar nag ëllëg àjjana. Waaye boo deful dara loolu mooy yow yaakaaroo, loolu umniya lañ ko tuddee, dégg nga, al amaani. Kon raajiyee jannatin bi iksaaril amal, yow waxtu da nga jàpp ne àjjana ngay dem, da nga yaakaar ne itam ginnaaw doon nga gëm nga yàlla rek faaw nga dem àjjana, waaye na nga ko boole nag di jëf. Su fekkee jëfoo dara moom loolu topp njort la. Sëñ Tuubaa wax nañ ne daana wax ne na ngeen di rafet njort te moytu topp njort. Rafet njort mooy di jëf ci ndigal yi sa kem kattan, Tere yi nga di ko moytu sa kem kattan, li Yàlla dige nag nga sañ nga yaakaar ci ëllëg. Waaye topp njort mooy li Yàlla digle doo ci def dara, lim tere doo ci bàyyi dara, te lu mu yaakaar lu mu digge ëllëg nga yaakaar yaa ci gën a yey. Loolu mooy topp njort. Sëñ bay jax daal wax ne maanaam ngir Yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne. Ngir Yàlla kat mën na lu ne waaye du tax mu def lu ne, ngir sàkk na dëkk fu ne wutal ko nag ngir mu ci jëm. Ajjana ak topp ci jëm, sawara ak mooy ci jëm. Soo nekkee di mooy Yàlla yaa ngi ci yoonu sawara, boo dëppul ca maanaam yoon woo ci sóobu am ngiram te taxawoo da nga ca dem. Loolu la sëñ mooy wax. Kon am loo xam nax sa bopp la, du yaakaar. Yaakaar ak yooyu, yaakaar mooy ànd ak jëf. Lii sëñ bi wax raajiyee jannatin bi iksaaril amal xaaifa niiraanin bi taqsiiril amal. Na nga ci boole itam ragal sawara. Sawara moom koo gis mu koy ñime daa xamut luy sawara. Sawara moom sëñ bi yal na Yàlla musal ci bërëb boobu. Koo gis mu di ko ñime daa xamut fuy sawara. Sawara moom maanaam ci àdduna sax amul lu mën a misaal sawara fi ne. Ndax wax nañ ne fi ne jant bii nga gis nga xam ne moo gën a tàng ci liñ xam noonu, yaa ngi dégg jant boobu ak mbooleem liñ xam ci sawara yi àdduna yëpp aw ferñeentu sawara woowee wa ci àllaaxira moom lay doo ko tollal. Maanaam tàngoor woowu ak mettit woowu ni ngay jëlee ginaar di ko baxal ci cin yi nii, noonu la ñuy def nit ñi foofu. Bërëb boo xam ne dëkk bépp ay sawara wuy tàkk la, suuf si sawara la, miir yi sawara lay doon, te amul courant. Courant amu fa. Imagine yow kër gi nu ne rek, yow buñ ko jafaloon sawara yow bàyyi la fi mënoo génn fenn ci sawara àdduna bi nga xam ne tey moom tàngul, te amoo fenn fu la xeetli, amul ku lay xeetli. Yàlla mi moom lépp moo la fa dugal. Moo tax sawara bërëb bu doy war la. Am na ñoo xam ne bu ñu fa xasee duggum ñu ne coow li day bari. Yaa Malik, yaa Maliku li yaqdi alayna rabbu. Dañuy woo Malik mooy bëkk neegu sawara bi nga xam ne moo yor mbiri sawara moom, mooy responsable affaire sawara yépp. Bokkut ak nag malayka yi mbugale ci biir, malayka yoo xam ne du sawara du leen lakk te ci biir lañ ne di sonal nit ñi, seen yitte mooy du ma nit ñi ak sonal leen rek. Malik nag mooy ku yore mbirum sawara yépp nag nga xam ne moom moo ko responsable. Waaye ci Alxuraan suñu borom nettali na ne moom sawara dañ ko waa sawara yépp dañu maas di ko waaw yaa Malik liqdi alayna rabbuk. Waaye ne leen toog 1000 at doo ne leen doog a leen tontu ne leen innakum maakisuun, mooy foofu ngeen di sax, yéen du ngeen génn. Te Malik maanaam 1000 ati sawara boobu ya musiba la. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sana, ak feneen fu wax ne xamsiina alfa sana, maanaam bis yi ñuy takk fii nii benn bis 50,000 at mooy tolloog benn bis foofe ci bis yomal xiyaam. Kii moom boo waxee ak moom bala mu laa tontu moom 1000 at lay toog. Ne innakum maakisuuna moom maanaam yéen foofu ngeen di sax. Bu ko defee ñu tàmbali woo Yàlla fu ne ñu woote ba coow li bari lool. Alxuraan nettali na li ñuy wax, dégg nga, di wax naa boo nu delloowaatee ëllëg duñ defaat nii, istabarra alladina tubiu min alladina tabiu, maanaam ñu tàmbali xasante ci seen biir ak coow li bari lool. Aywa kenn ku ne kilifa yi nga xam ne ñoom lañ toppoon moom dañ leen gis ci biir ñu tàmbali di leen xuloog ñoom, leen ndax yéen li lépp yéen ci dugal, li lépp yéen ci dugal. Léegi nag ba suñu borom nag di leen xaj ñoom ñëpp di leen ixsa'u, mooy na ñëpp noppi bu ma déggati wax. Waaye sawara Yàlla na Yàlla musal sawara. Sawara bërëb bu métti la waaw. Te malaayka ya fa ne rek gis leen rek dafa raglu. Te masal sawara amul lekk, lekk gi maanaam ak naan gi ni ko suñu borom wax fa qataa amaahum, masalan li ñuy naan ndox mu tàng lay doon moo xam ne dëtti nit ñi la ñuy dajale, dëtti yeeg yooyu noonu la ñuy dajale defal la ko ak naan goo xam ni maanaam dana tàng tàngoor xam ne bu ñëwee sa yére biir yi lépp lay seeyal moom. Fa qataa amaahum. Moo tax sawara sëñ bi Yàlla Yàlla musal ci bërëb boobu. Sëñ Tuubaa moo tax moo ne ab jullit dëgg-dëgg day ragal sawara, xaa'ifa niiraanin waaye bi taqsiiril amal. Sawara nan lañ ko ragale?
Mooy da ngay gàttal say mébét ci àdduna. Koo gis yitteem di am àdduna, wuti fii kër nangam nangam, nga xam ne loolu rek la bëgg, kooku ragalagut sawara. Ki ragal sawara dëgg-dëgg yitteem du nekk àdduna. Loolu la Sëñ Tuubaa wax. Waaye mu teg ci raxima di maskanatin wabni sabil wa di kitaabatin ilallahi yamin. Xëy na lépp du fi xaj ci ñu leeral ko tey ji, waaye raxima di maskanatin mooy mu yërëm ñi nga xam ne ay miskin lañ. Loolu it ci màndargay jullit la. Ab jullit dëgg-dëgg foo ko fekk day am yërmaane ci xol bi, day am yërmaane. Waaye koo xam ni maanaam daanaka lu dal nit rek daanaka moom def benn jeexit ci xolam, kooku boo gisee fii suñ mag ñi bu ñu masaa booba léegi la dee yu bari yi ñuy wax, bu ñu masaa dégg ku dee ca Palestine wala dara, day gis ñu koy yéem. Mag ñi ñu daa déglu bu ñu xam London lañ daa déglu, London mooy BBC moom daa déglu ay Cheikh Boxros mi ak waaye bu masaa dégg ku faatu ca gi dañ koy mettit lu mu jàpp leen, mu metti ci ñoom lool. Waaye fi ne nun bi seet ay dégg téeméeri téeméeri jullit yu faatu te du def benn jeexit sa xol. Bi seet nga seetaan ci télé bi téeméeri téeméeri jullit yoo xam ne dañoo loru aaji ndimbal, waaye yow du def benn jeexit ci yow, doo leen faale, sa day mel ne loolu xewut. Jullit dëgg dëgg nag maanaam xol ba day am yërmaane ci mboolem ñi loru ñëpp ak ñi tële ñëpp ak ci ñi nga xam ne aaji nañ ndimbal ñëpp ak miskin yëpp, da leen di yërëm. Waaw, loolu it mas na ci wax lu bare bare, incha allah danañ ko wéyal ci bii di ñëw incha allah. Rahima di maskanatin wabni sabil. Wabni sabil mooy ab doxandéem. Bu njëkk boo masaa di dox ci àll bi ba bu njëkk xam nga warukaay yeeg jumtukaay yi yees yi amatoon, ay téléphone amut. Boo masaa dox ba guddi jot da ngay jàdd ci benn dëkk rek wala dara, laaj borom dëkk bi ñu wutal la foofu naan ci foofu kër ga toppatoo la itam, duñ seet yaay kan. Waaye fi ne nii bu la yàlla nattoo ci lu mel noonu mën ngaa tumuranke, ndax nit ñi wóolatuñ kenn. Fi ne ba yóbbaale nit sax daanaka duñ ko def, taseeg nit ci àll bi ni yóbbaale ko. Fi ne ñëpp dañ naan ne bul yóbbaale kenn, ndax loolu boo koy def léegi nga am ci bis. Fi ne boo dee ku yóbbaale ni ay nit ni loolu lañ lay wax, bul yóbbaale kenn ndax léegi nit ñi wóorul. Kon jëmmi yërëm doomu aadama ak di dimbali ñi nga tane te yàlla tax, di yërëm mbooleem ñi nga xam ne ñoo tumuranke. Ibnu Sabil mooy doxandeem, dégg nga, mi ngoog, ak mboolem ñi lor rek. Loolu dafa bokk ci ak ngëm yàlla, dafa bokk ci itam ci diine, dafa bokk ci mere jullit itam, dégg nga. Waaye muwaadiban li salawaatil xamsi, ngay taxu julli juróom nag ba tey mooy màndargam jullit. Jullit dëgg day julli, jullit day julli. Muwaadiban li salawaatil xamsi maa nawaafili bi xeyri labsi, mooy bul yem ci julli juróom sax, waaye day ci teg naafila yi. Jullit day julli. Yow man xëyam wax ne ne julli moom it day njëkk a lijjanti, su jagee rek ñi ci des baax. Waaye bu ñëwee xool ab mbirum sa li nga fi daa julli, ñu xool yow ndekete yow sa julli yi baaxut, yow moom da nga am jafe-jafe, ndax dañuy tàmm foofu liñ bët yi ci des yëpp. Moo tax julli du mata di yitte wala du mat di fonk la itam, dégg nga. Julli itam yonente bi daa wax alayhi salaatu wasalaam ne yawmal xiyaam bu ñu demee farata yi ngay def day am ay manque-manque, waaye yooyu ci naafile yi nga daa def ci lañ koy jël di ko de fay, maanaam dugal la ko ci. Bu fekkee yow seet na ne yow ci misaal àdduna 50 julli nga fa waroon a julli, waaye am na ci 10 julli yoo xam ne benn baaxu ci, ndax day am ñoo xam ne yàkkamti wala ñu nekk nii di seetaan télé wala ñuy déglu dara, julli jot ñu ne nañ ko gaaw fay daal di julli gi ñëwaat. Loolu sa xel du nekk ci julli gi, la nga doon seetaan ak la nga doon déglu ci lay ne. Moo tax ñu bëgg ngay naafile njëkk julli gi, maanaam julli gu ne am nay naafile njëkk ko ak mujj ko, dégg nga. Yow man xiyaam nag boo ñëwee naafile yooyu li manqué ci sa julli yi moom lañ la ko ci lañ la koy fayal. Su fekkee yow doo woo def benn naafile nag, ah ba da nga am jafe-jafe bu rëy, ndax julli yi du mat te amoon naafile gu ko mën a mottali. Moo tax naafile lu am solo la, dégg nga. Boo gisee suñ tarixa yii nii, tarixa boo dugg dañ la am yuñ la masan tey tari yoonu murit sëñ bi ci njëlbeenam ñi nga xam ne ñoo daa jébbalu, kum ci jox masalan wirdul maaxuus bi dalay da nga xam ne da nga ci saxal naafila 13 rakka guddi gu ne.
Yonent bi alayhi salaam loolu la naafila. Waaw, loolu moom farata la moom ci murit moom, murit bu ne war na naafila 13 rakka. Boo ko te yëmul ci loolu, Sëñ Tuubaa boo gisee yeneen naafila yi da ci maanaam téere yi mu jàngale yëpp da ko ci kii, mooy njëkk tisbaar dangay julli ñeent rakka, ginnaaw tisbaar ñeent rakka, njëkk takkusaan ñeent rakka, ginnaaw timis juróom-ñaar, njëkk suba ñaari rakka. Noonu la ko toftale. Yooyu nag naafila yooyu yu am solo la, ak yeneen yi ngay def yëpp ci jaamu Yàlla, tudd Yàlla, yooyu yëpp naafila la. Yooyu nag mooy tax Yàlla sopp la. Fi ne farata yi ngay def nii rek du tax sa diggante Yàlla du maanaam loolu farata lu la Yàlla sant la, waaye ngir Yàlla bëggal la boppam ak boole la ci nitam yi, loolu naafila yooyu tax. Moom xadis bi yonent bi wax ne laa yazaalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibbahu. Dafa fam tàmbalee xadis bi mooy sama jaam bi amul lu muy def, li muy def amul lu ma ci gënal mu def farata yi ba noppi. Bala nga def naafila da ngaa def farata yi. Laa yataqarrabu ilayya abdi bi afdala mimma iftaratuhu alayhi aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Mooy li ngay def amul lu ma ci gënal maanaam farata yi. Bala ngaa defi naafila da ngay def farata yi ba noppi. Soo defee farata yi ba noppi nag di góorgóorlu ci naafila yi, bu yàggee nee na dama lay sopp. Yataqarrabu ilayya bin nawafil xatta uhibbahu. Soo dee def naafila yi bu yàggee ma sopp la. Yàlla nag wax ne bu ma la soppee, ñaari xadis la. Benn bi mooy bu ma ko soppee kuntu sam'ahu wa bas alladi yasma'u bihi wa basarahu alladi yubsiru bihi wa yadahu alladi yubtisu bihi biha. Mooy damay nekk say nopp yi ngay dégge, nekk say bët yi ngay gisee, moom Yàlla de, maanaam nekk sa loxo bi ngay téye lépp. Loolu yi xadis bu rëy rëy la te lu diis la. Mooy Yàlla bu nekkee say nopp nga xam ne ci Yàlla ngay déggee yow, loolu yow li ci àdduna sépp mën nga ko déggaloo, ndax Yàlla déggu Yàlla ak Yàlla bu fekkee moom ngay ci Yàlla ngay déggee, nga xam ne déggeetoo ci nopp yi moom, fekkee ci Yàlla ngay gisee itam. Ak bi nu bu fekkee da nga ko bëgg a woyofal beneen xadis bi wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru bi nuurillahi. Maanaam leeru jant bi buñ ci xool bëccëg gi ci ngay gisee affaire yi, maanaam bu leer amul bët yi du gis moom, waaye fekkee nag ci leeru Yàlla ngay gisee mbir yi nag waa dara du la ump. Moo tax Yàlla ñi mu bëgg ñooñu seen affaire moom maanaam Yàlla rek mën a xam seen mbir dëgg rek. Am na beneen xadis boo xam ne yonent bi ba mu waxee li dafa wax ne bu ma nit ki su ma ko bëggee damay wax Jibril ne ko kat diw sàngam mii doomi diw sàngam ak sàngam bëgg naa ko, wax ko malaayka yépp nee na nañ ko bëgg. Bu ko dee Jibril ci moom moo lay njëkk a bëgg moom, mu wax malaayka yépp leen ah diw sàngam mi day dëkk ci dëkk sàngam Yàlla nee na bëgg na ko, yéen malaayka yi bëgg leen ko. Ñoom par force dañu daal di bëgg ñoom ñëpp moom malaayka yi duñ ko sañ bañ. Nee na wa ju'ila lahu alqabulu fil ardi, Yàlla defal la qabul ci kaw suuf, mooy ñi baax ñëpp dañ lay bëgg. Waaw, foofu ngay dégg li sëñ bi wax naan nu mu ko waxate ca Saïd, maanaam ñi nga xam ne xulubu jumlati alladina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslihu, maanaam xoli ñi nar a texu ñëpp faw ñu bëgg Sëñ Tuubaa. Maanaam bañ Sëñ Tuubaa loolu ci kéefar lay dugg, maanaam yéefar rek wala ku xamul dara moo koy bañ. Nit Yàlla yëpp nag sax nag, maanaam nit Yàlla yëpp boo xasee am dara ci mbaax faw nga bëgg leen, rawatina nag nañu ña gën a jege Yàlla, ñooñu noonu ngay gën a bëgg. Nit ku ne nam toll ci Yàlla rek noonu nga koy bëggee. Kon loolu mooy gàttal gi Sëñ Tuubaa da wax ne muwaadiban li salawaatil xamsi maa nawaafili bi xayri labsi. Foofu la ñuy taxaw incha allah, foofu dañ fi tàmbaliwaat wéyal incha allah waxtaan. Fekk am na benn laaj mënees na cee tontu, bu amul nag ñu def ñaan ba beneen yoon incha allahu taala.
Léegi
Waaw,
comme waa dugub bi yéen wax sànq mu ne ñu wax ne sëñ bi guerre, maanaam tubaab bi dañoo mos a am benn guerre, waaw, ñu sëñ bi di ko di sàkku ci moom comme ay taalibe yoo xam ne ko jàpp. Léegi loolu xaw na kii sama bopp bi daal, comme ñoom ni ñu nekkee ay yéefar ba noppi ñëw di xëy, waaw, ba noppi sëñ bi di yebal ba ma dégg ñu ne ci mel ni xam am na benn kii serval bu ci kii, am na benn doomu serval boo xam ne faatu na ci guerre bi, waaw, te ñoom ñu nekk ay nasaraan, maanaam loolu xawoon na, waaw,
lënt ci yow ñu leen di jàppale. Ah, maam Serigne Fall nuñ leen di xeexale. Waaw, loolu nag moom lënt la ci ñu bare bari ñoo xam ne mënuñu ko dégg, mooy te lu am la, mooy tubaab yi ci ñaareelu guerre mondiale bi, ah, wala première bi wala ñaareel bi yaakaar naa am première bi moom fekk sëñ bi. Première guerre mondiale bi mooy 14-18.
Boobu moo fekk sëñ bi. Ñoom booba dañoo ñëw ci sëriñ bi sàkku ci moom, maanaam booba mu jox leen ay soldaar. Noonu lañ ko doon sàkkoo ci réew mépp nag, dégg nga. Bu ko defee am na ay murid yu bari yoo xam ne ci lañ dem soldaar, yaa ngi dégg. Léegi nag loolu ñu bari comme li la jaaxal nii moo jaaxal ñu bari, mooy lan moo tax ñu ay yéefar ba noppi ñu leen di xeexal. Maanaam France ay yéefar lañ te ñoo doon sonal sëñ boole ci ñun murid yi ñu dem foofee di xeexal France di contre Allemagne. Loolu lu kii la. Waaye li ci am mooy sëñ bi ba ñëwee ci moom, damay fàtte ki nekk premier député ci kii Blaise Diagne. Blaise Diagne moo ñëwoon, moo ñëw ci sëñ bi ànd ak ñam àndal. Blaise moo wax tubaab bi ne leen mën naa fexe ba sëriñ bi ak kii ni joxe ay soldaar. Blaise Diagne ku doy waar la, moom ku doy waar la, waaye nag moo njëkk a nekk premier député. Xam nga booba Sénégal ci France la bokk, ni réewu France maanaam gox bu ne am seen député, noonu la Sénégal di am député foofee ca France. Blaise Diagne nag boobu mooy député wu France bi ci biñ tànn ci fii nii. Waaye boobu itam du réew mi yëpp, dafa am ay dëkk yoo xam ne moom lañ tànn, ñoo daa wate, ñoo xawoon, ñoo bokkoon ci France, ay Ndar ak yooyu noonu. Ñun suñu dëkk yooyu moom bokkuñ ci woon. Blaise moomu nag moo wax tubaab bi ne mën naa fexe bañ kilifa yi joxe ay soldat, ndax boobu France Allemagne xam nga boobu Hitler ak xeex boobu ni ngeen ko xamee. Léegi nag sëñ bi bi ñëwee ci ñoom nangut a wax ak ñoom, sëñ tubaab bi ñëwee ci ñoom nanguwut a wax ak ñoom, dégluwu leen itam. Da leen wax ne loolu sëñ Basiru am na nettali na ko, sëñ Basiru da leen wax ne, sëñ Basiru neen da leen wax ne man fi ne moom lu jëmul àllaaxira awuma ca soxla. Waaw, lépp loo xam daal lu mbirum àllaaxira du mbirum yàlla, loolu awuma ci soxla. Lépp loo xam ne mbiri àdduna la daal loolu du ma ca wax, du ma ca jëf. Man sëñ bi nanguwut a wax ak ñoom booba. Belees daa mel ne booba ba mu génnee wax ak mag ñi, xamal leen ne leen ci lañ wax, maanaam lii nii buñ ko deful maanaam beneen jafe-jafe mooy ñoom tubaab yi mën nañ jekkeek rek di def ku ñu romb rek ci mbedd mi jël ngir yóbbu sa daal. Booba ñoom ñoo yilif réew mi, yaa ngi dégg. Booba tubaab yi ñoo yilif réew mi, te tubaab yi lu ne def nañ ko fi, comme lu Louga nii mas nañoo sëriñi Louga yi nii ni ngeen ko xamee, mas nañ leen day woo fi woo bi ñu jéem a fipp, mas nañ leen a woo daje fee ca Louga. Sëriñ sëpp bi ñëwee ñu wax ñi ñu àndaloon ne leen dellu leen seen dag yi ñu àndaloon yor seeni fas ak bëgg ne ñu leen dellu leen. Bi ñu delloo ñoom ñëpp sëriñ si ñu boole leen suul ci mpax ñuy xoole, te mujjut fenn. Tubaab bi lu leen neex def, tubaab bi saay caay caay gu ne def nañ ko ci réew mi. Booba nag dañoo wax ne magi murid yi booba ñoom loolu lañ gis. Borom Daaru Muxti am na sax ñu ko ci tuumaal di wax, waaye la ci wér mooy moom ak yeneen kilifa yu bari ci yoon wi ñoo xalaat ni sëriñ bi lii xëy na yoonam nekku ci, du jéem a wax itam. Waaye tubaab bi saay saay nañ saay saay boo xam ne bu ñu leen joxul lii ñu soxla nii, dégg nga am bu mën nañoo xëy suba rek kuy romb ci mbedd mi jël, wala ñuy indiwaatal jafe-jafe sëñ bi wala yu demee noonu. Kon ne ñoom jox xeexaluñ tubaab yi, xeexaluñ tubaab yi, libéré wuñ tubaab yi. Tubaab yi itam bañ nañ leen bañ koo xam ni ci seen xol moom ku ñëpp xam nañ ku mel ne borom daal moo te nga xam ne moom li sëñ Moussa wax moo bañ tubaab mbaa ceddo mbaa te bi yéefar, bëggul ku daa prononcé. Maa ngi koy prononcé wax ay tubaab nii sax da nga koy soof, mbaa koy séefar yëpp da koy soofat. Moom tubaab la bañoon moom, bañ koo xam ne kuy wax waxi ay tubaab da nga koy soof moom. Maanaam xeex boobu sax fi ne gis nga wax na ne Baye Sëñ Sakho, am na ku ñuy wax Baye Sëñ Sakho fii ci mag ñi la, mooy maam yi kii Sakho mi nekk fii, xale bu jigéen bu nekk fi soxna si. Moom xam gi mu xam ne sëñ borom door daa bañ tubaab yi ak bañ rawatina kii loolu ci beneen ci deuxième guerre mondiale bi sax la. Xam gi mu xam ne daa bañ français yi moo tax daa xëy suba yor kii français, ma journal français boo xam ne moom xamu ci dara. Léegi da ko daa juutal sax bu ñëwee ne borom door tey day France day Hitler def na leen ko de, Tey nangam lim tu wax ab lim ne tey lim bu toll nangam lañ rey ci français yi. Borom daal ne ko daal bëgg lool, di ko taral, di ko kii wax di ko nga xam ne ko loolu la ko daa jox. Aleykum salaam. Loolu la ko daa jox. Te fekk moom am na bis boo xam ne daa ñëw ne ko sa tubaab bi doon gas kii bi tey, sa tubaab bi de tey moom anglais yi kii nañ ko, faat nañ ko. Waaye boobu mag ñëpp dañoo tiit ndax tubaab bi mënoon naa xëy suba ñëwaat, waaye Yàlla dogal tubaab bi ñëwaatu fi. Dama ko waxee xaw ma daal faatu xaw ma. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñoom mësuñoo bëgg ay tubaab, mësuñoo ànd ak i tubaab, mësuñoo itam dégg nga am maanaam ànd ci daray tubaab. Niñ leen bañe woon itam, te bañ gi ñu leen bañ Yàlla taxoon ak jàpp gi ñu jàppoon sëñ bi. Léegi moo tax yóbbu ga ñu yóbbu ay soldat dañ ko def ngir dañ li ñuy wax maanaam jañ li ñuy wax axafu dara rey ni, axafu dara rey ni, maanaam bu fekkee ne tànn nañ ay nit yóbbu leen, dana tax duñ jël, mën nañu xëy suba dëkk bi kuñ gis ngay waxamaan rek ñu jàpp yóbbu. Te noonu lañ ko daa doxale. Ne mu guerre mondiale bi wala am na ci yoo xam ne bu ñu masaa ñëw fii, ni ñu daa tànnee ay soldat mooy lan ci xeex bi ginnaaw sëñ bi, mooy day ñëw ci dëkk rek xool waxambaane yi fi ne, jël leen. Boobu chef de canton yi ñoo ko daa day ñëw ci dëkk wax ne nañ génne waxambaane yépp, kuy bañ yow ma ne laa faat moom ci digg dëkk bi te kenn du ko lijjanti. Loolu moo tax maanaam ñoom xeexaluñu woon tubaab yi, waaye dañoo demoon def li ñuy wax axafu dara ren. Tubaab yi booba ñoo fi nekkoon yor seen doole te lu leen neex def. Yaa ngi dégg? Léegi nag bañ lu gën a rëy ak ñu masante ñu joxe 100 nit moo gën ñu ñëw jàpp 1000 nit wala 2000 nit masal. Loolu moo tax loolu nag sëñ bi defu ko ci moom, sëñ Tuubaa defu ko mukk, ndax ba ñuy wax it nangu ta wax ak ñoom. Aywa, bañ ko ca sonalee itam, bañ ko sonalee ci wax di leen wax ngeen dem wax ak ñoom. Am na sax kenn ci bindkat day wax ne ngeen wax ñi nga xam ne adduna leen ñor, fekk ñooñu adduna ñoru leen ba tey, maanaam ñoo doon lijjanti loolu adduna ñoru leen. Am ñoo xam ne yoo xam ne ñi dañ dem wax ak ñi nga xam ne adduna leen ñor, ñoom ñoo dem wax ak defaral tubaab bi li mu bëgg, waaye loolu du wér, wérut, du lu wér. Masalan ñii doon wax ak tubaab bi nii, ay borom Daaru Muxti ak mag ñooñu noonu, ñooñu adduna ñoru leen woon, waaye défendre sëñ bi ak seet li ñuy wax ak xaf dara ni moo taxoon ñu def, te xeexaluñ tubaab yi itam. Waaw, loolu mooy gàttal yi. Bu ko defee booba itam borom Daaru Muxti na mu ko defee, ndax bañ waxtaanee ba ak ñam waxtaanal ba ànd ci loolee, dafa wax ne niñ koy defee mooy kenn ku ne ci noonu da ngay bind sab taaw. Moom bu nee ba dajale mbooloo mi daa bind ab taawam, sëñ Modou Awa Balla, am kenn ci ay taalibeem ku ne kooku maa koy demal, maa koy demal. Noonu lañ ko defee. Daa njëkk a bind taawub sëñ bi ci moom, sëñ Modou Sow la njëkk a bind, am ku ne ci mag ñi maa koy demal, nga xam ne moom nanguwuñ mu dem, mu bind taawam. Kilifa yi ci des yëpp kenn ku ne bind sab taaw. Waaw, noonu lañ ko defee. Waaye ñoom kilifa yi seeni taaw taalibe yi leen demal, am na ñoo xam ne xalaatuñ di nga am sëñ Modou Sow wala sëñ Modou Awa Balla ñi dem ci ay xeex xalaatuñ ko, moo tax ñu demal leen. Loolu moo ko indi. Kon loolu noonu rek lañ ko jàppe, mooy boobu ci colonisation lañ ne, tubaab yi boobu moo yërëf fii te seen kattan lañ doon doxe. Gis nga sëñ tubaab mi jàpp ngi ñu ko jàpp, yóbbu gi ñu ko yóbbu, booba téere bi yaa ngi fi, mënuñ ci dara, te xam ne loolu it lu mën a nekkal, mën nañu ko jëlaat yóbbu. Même belees noonu leen wax. Ñu ñëw booba dawuñu tàggu kenn, dëkk bu ne dañuy seet ña leen ca neex ñu convoqué leen ngeen ñëw, te bu ñëwee dañ leen di yóbbu, te képp ku nar a bañ dañ lay faat. Maanaam ñoom daanañ ñëw ci dëkk ni lu mel ne gerte gi buñ ko nga xam ne dañ ko daa jënd, nga xam ne dawuñu nangu kenn jaay kenn gerteem, te liñ ko daa jënde baaxul. Booba dañ daa ñëw ci dëkk yi nii, loolu mag ñëpp dañ koy neex, dañ daa ñëw ci dëkk yi di leen neexal xale yi ay tàngal ak yooyu pour ñu xamal leen mag ñi fi jaay, ñi fi bay gerte. Am na mag ñoo xam ne ci digg dëkk bi lañu ñëw yor seeni yat takk leen di leen duma ci biir dëkk bi, seeni xale ak seen doom ñëpp di ko seetaan, te kenn du mujj fenn. Ay droit de l'homme yii nii léegi la xew, tubaab yi noonu lañu fi nekkoon. Kon loolu mooy gàttalu kii bi, mooy Sëñ Tuubaa ci jamonoom joxe nañ ay soldaar, waaye soldaar yi joxewuñ ko ngir dimbali ay yéefar. Dañoo nekkoon ci colonisation, ñu gis ne buñ joxewut soldaar yi dañ def lu gën a doy waar, mooy buñ bu téeméer yi ñuy laaj ni buñ leen ko joxut mën nañoo ñëw fëkkandoo junni nit yóbbu leen te kenn du ci mën dara, wala ñu yóbbu sëñ bi ci moom. Loolu moo tax mag ñi ànd ci nañ ko def. Nañ ko def it mooy kenn ku ne mën naa tàmbali sama njabootu bopp joxe ko. Sëñ Tuubaa itam moo leen ñaanal nag moom, Ba jekk moo gën ñaanal leen, xamal leen ne li ngeen maanaam yéen dëgg la kii ne, waaye ci ngeen jàpp ne ci jihaad ku ca dee daa dee ci jihaad, da leen a jullee. Am na ñu wax sax ne da leen a jullee, am na ñu dellu si, am na ñoo xam dellu si wuñ. Waaw, loolu mooy gàttal gi ci liñ ci jàpp. Waaw, yaakaar naa mas naa bismillah sëñ bi da nga def merci.
Damaa dégg sànq ngeen comme li nga wax doomu aadama comme bu nekkee si àdduna bu defee bàkkaar ak kii lu baax dañ koy bind, mais comme bu ñu demee ba yomal xiyam suñ borom bu koy woon, maanaam bu fekkee tuuboon na ko si àdduna bañ jégal ko ko ba xam du tee tamit dañ ko koy woon, ak buñ ko koy woon ba xam ñëpp koy gis. Ak tamit Alxuraan wax na comme bu yomal xiyaamee malaaka yi dañuy ñëw ak suñ borom comme ñu def sàppe wër doomu aadama ba xam bu boobaa malaaka, xam nga dañ ne dafa am malaaka yoo xam dañuy rukon ba léegi, am ñoo xam dañuy sujjóot, ak ñi nga xam ne wax nga léegi safara la ñu nekk, ba xam ñoom ñu fay daje ñoom wala dafa am yenn malaaka yoo xam ne ñooy wër doomu aadama.
Ñooy waaw. Waaye yow sim sa laaj daa bari.
Dama yaakaaroon benn la rek.
Mi nga léegi li ma ci njëkk a jàpp mooy bu dee bàkkaar yi moom yi nga def nii bañ far ko moom, yooyu moom dus la ko wanaat. Dégg nga, yooyu moom de moom far nañ ko jeena, amatu fuñ koy génnaat. Yi bàkkaar man bàkkaar yi nga xam ne moom la ñuy génne foofu ak yi ne wanaat ak yi nga xam ne moom lay xisaab ëllëg, mooy yi nga xam ne kenn jéggalu la ko, wala yi nga xam ne tuuboo ko, wala yi nga xam ne xam nga bàkkaar bu ne ak lañ koy tuubee nag. Am na bàkkaar yoo xam ne yi ngay def ni astaghfirullah yooyu taxut ñu jéggal la ko. Yaa ngi dégg? Masalan tey boo jëlee alal nit kooku toog fii astaghfirullah na nga loolu taxut ñu jéggal, da ngay dem delloo ko, dégg nga? Wala nga lor ko ci deram, masalan wax dara ci deram nit, kooku jéggalu ko mu jéggal la moo la koy yu demee noonu. Waaye yi nga xam ne moom jéggalu nga ko Yàlla ni muy sa diggante ak moom mu jéggal ko, yooyu moom maanaam bu moom du yem ci loolu. Yooyu sax Yàlla am na ci yoo xam ne da koy soppi far muy aw yiw, yubaddilullahu sayyi'atihim xasanaatin, maanaam bàkkaar bi day mujj nekk lan? Nekk tuyaaba, nekk tuyaaba lañ koy soppi, day mujj nekk tuyaaba nga xam ne kenn du gisati moom, tuyaaba la ñuy gis foofu, dañ ko calculer ci tuyaaba yi. Yaakaar naa loolu moo doon laaj bi ci dopp mooy ndax ñëpp dañ koy gisaat yomal xiyaam. Moom am na ñoo xam ni Yàlla da leen di weer ala ruusil ashhad, niñ ko waxee. Te mooy ñi nga xam ne nag yonent bi da ci wax xadis bu leer, mooy man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama. Ñi nga xam ne dañuy weer nit ñi ak li nga xam ci nit ñi ci lu bon di ko wax, ñooñu faw yawmal qiyaama Yàlla da leen di génne seen mbir mépp, lijjanti ko ci kanam nit ñëpp. Waaye ñi nga xam ne li ñu xam ci nit ñi dañ koy nëbb ngir Yàlla, sataral dañuy sutural jullit ñi, ñooñu Yàlla la ëllëg yawmal xiyaam lañuy lijjanti ñoom kenn du ko xam. Yonent bi wax na ne Yàlla dana wéet ak nit yawmal xiyaam, xam fàttali ko ay bàkkaar yoo xam ne ba mu koy def moom kese moo wéetoon. Nee na bu ko fàttalikee nga xam ne nee na waaye dina ñoqatoo ñaqatoo xépp, xam ne lii moo ko defoon. Waaye suñu borom la mu ko ci tegal mooy na ma la suturaale woon ci àdduna ba kenn xamu ko, noonu laa lay suturaal tey jii kenn du ko xam. Noonu la ko waxee. Waaye ñooñu ñoom ko defal mooy ñi nga xam ne ñu suturaal nit ñi, li nga xam ci nit ñi nga di ko nëbb ngir Yàlla, bañ di wax sikki nit ñi te Yàlla tax. Am na yi ngay def ni ma sant yi ngay xalaat ci sa xol nii ci lu bon, loolu am na ci loo xam ne malaayka yi ñoom mën nañ ko bañ a xam sax nag ba di ko bind, waaye Yàlla mu xam na ko. Yooyu yëpp nag dana la ko fàttali sa digg ak moom. Su la ko fàttalee mu wóor la lii moom yaa ko defoon te Yàlla moom nekk te xam na ko, foofu da nga am jafe-jafe, da nga xam ne yii moom buñ ci duggee moom mucc du mu ko def. Waaye Yàlla ci mbaaxam da lay xam ne na ma la suturaaloon ba kenn xamu ko woon ci àdduna. Ndax doomu aadama koo gis Yàlla weer ko rek, la muy def def na ko ay yoon yoon. Ni Yàlla ku bari sutura la. Fi ne li nga def nii nga xam ne yow ak mooy Yàlla la ko def ni yow kese, li cëpp bu fekkee benn yoon nga ko def bu njëkk bi, ñaar yoon bi, Yàlla du kenn du ko xam. Waaye soo ko dee def bi seet nag bi nga xëy rek ñëpp Yàlla weer la. Koo gis Yàlla weer ko rek suturaal na ko ay lu yàgg yàgg. Moo tax nag yi nga xam ne nag moom da nga xam ne lii lu kii nga génn ci yooyu moom incha allah Yàlla na la ko suturaal foofee kenn du ko xam. Kon yow na xam am na ñaari nit, am ñoo xam ne seen mbir moom ñëpp dañ ko na fang, ñëpp gis seen mbir. Yal na Yàlla musal ci loolu. Loolu mooy gàcce gi gën a rëy moom, waaw. Waaye nag am na ñoo xam ni seen lijjanti la ñuy lijjanti ak ñoom Yàlla rek moo koy xam ak ñoom, malayka yi sax duñ ko xam. Yal na Yàlla boole ci ñooña. Malayka yi itam ni nga ko waxee, man la ma ci dégg ci loolu, maanaam baat bi bu ñu waxee ni ko Alxuraan waxee, wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffan.
Xam nga loolu mën naa jamtal malayka yi, waaye mën naa maanaam malayka yi dañoo bari. Malayka yi seen bariwaay Yàlla rek a xam nuñ toll. Yonent bi wax na ne fi tolloog Makkal Mukarrama, Kaaba gi ci kaw asamaan am na néeg bu ñu tuddee Baytul Maamour. Baytul Maamour boobu nee na ba yàlla sosee, maanaam ba malayka da tàmbali am ba léegi rek, ba adduna bi ba mu sosoogut sax, bis bu set 70,000 malayka dana ñëw wër ko dem, te ku génn doo duggaat. Maanaam malayka Yàlla rek a xam nuñ toll. Ñoo maanaam jinne yi ñoo ëpp nit ñi, te niñ leen ëppee mën leen doubler ay yooni yoon, noonu la malayka yi mën a doubler ay yooni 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 yoon jinne yi. Malayka dañoo bari, kenn ku ne nag ak liggéey bala Yàlla sant. Moo tax loolu mën naa nekk itam malayka yépp ñëw, ndax waja al malaku al googu de al lil istighraq, istighraqil jinsi lañ ko wax ci luxal arabiyya. Mën naa tekk lépp, waaye mën naa tekk itam ne li ëpp ci ñoom rek dana ñëw. Fekk na mooy waaw, bismillah, waaw, bismillah.
ارتفاع تكاليف.
Ixti
ارتفاع تكاليف. ارتفاع تكاليف.
Irtifaa takalif, waaw, mooy mutasawwif bu ñu ko waxee. Mutasawwif am na lu ñu tuddee irtifaa takalif, waaye nag loolu nag jubluñ ci nga bàyyi jaamu Yàlla yi. Ci ni ma ko déggee lépp ci mutasawwif dañuy wax ne liñ ci jublu mooy nga dem ba jaamu Yàlla gi neex ci yow ba dàqal la ñàkk jaamu Yàlla. Masalan nit loolu ci nit Yàlla day am na ñoo xam ne dem ba jaamu Yàlla, xam nga jaamu Yàlla takalif lañ ko takalif mooy ay luñ la teg loo xam ne coono la ci yow nga di ko jéem muy metti, day dem nag ba coono boobu soppi ku neexee ci ñoom. Xam nga yonent bi daa wax ne arixna biha ya Bilal, ya Bilal, arixna biha, arixna biha mooy luñ sonn sonn buy jullee rek moom julli gi moo dàq ci moom lu dul julli. Bu ñëwee ba coono yi am day wax ne Bilal te nga nodd boog ndax ñun ñu noppalu. Masalan Sëñ Murtala mu baax mi fi mujj wax ne masaa tukki ci Amérique ak foofu, maanaam bu sonnee ci bis bi nekk ci avion yeeg nangam ba wàcc, buñ ko yërëm ci coono bi day wax ne waaw moom buñ jullee rek moom lépp buñ jullee rek mu kii. Te noonu la amee masalan ñoom julli gi mooy noflay bi gën a kawe ci seen ci ñoom. Am na ñun ñii nag julli daa metti ci ñun, julli nun bu moom bu kii maanaam def ko te jug bi moo rek moom lañu bëgg, parce que dafa metti ñu, waaye ñoom julli gi dafa neex ci ñoom. Loolu mooy irtifaa takalif, mooy day dem ba fekk li nekkoon kulfa ci biir jaamu Yàlla gi day dañ. Loolu mooy déggin wi gën a leer ci ñoom niñ ko déggee. Am na nag yeneen yoo xam ni xëy na masalan am na yeneen yoo xam ne masalan day nuru ne ñoo maanaam jaamu Yàlla gi dañ ko wàcce seen bopp wala dañ ko defut te fekk ña ngi koy def. Lu am la. Misaaloon naa fii masalan kenn ci mutasawwifa yi koo xam ni tey dañoo séntu weer wi, dëkk bépp jàpp ne weer wi feeñ na, te moom mu xam ne weer wi feeñul masalan, wala boog ñu doon woor ba mu yàgg mu gis ne weer wi feeñ na, moom mu xam ne weer wi feeñ na moom, waaye dëkk bépp jàpp ne weer wi feeñul, moom sañ naa wari moom, maanaam woor ci moom mooy aay ci moom, moo xam ne weer wi moom feeñ na moom, gis na ko benn wala boog kii, waaye dëkk bépp lañu jàpp mooy feeñu. Ci bëccëg, digg bëccëg bi nag ñu gis ko muy lekk nag di xewlu ci digg marché bi. Xam nga loolu dañ koy tuumaal jàpp ne ah kii moom daa fongut sariya na nga fekk moom xam na ne tey du bisub koor, yaa ngi dégg, waaye waa dëkk bépp jàpp ne tey bisub koor la, loolu moo tax ñu daal ci kawam. Lu mel noonu dana am ci irtifaa takalif, nga xam ne tey ñoom masalan tey kenn ci ñoom masalan bu jógee ci tukki bu sori, xam bis boobu wërta woor, mën naa nekk ci digg marché bi def yi muy def, nga ne ah ñu naan kii daal fekk moom boobu woor da ko warul masalan. Yooyu day am. Moo tax nit Yàlla yu mag yi nii yi ñu def nii, maanaam moom koo ci mën a labiré nga labiré ko, koo ci mënta labiré nag nga maandu ci mbiram daal. Waaye ñoom li ci ëpp la ñuy def ni du juyoo ak sariya, zahiru sariya lay juyoo, zahiru sariya. Am na nag yoo xam ne moom day juyoo ak sariya bu wér moom, yooyu man xaw ma nag moom nu mu doon moom, am yoo xam ne yooyu mënu su ko tekke moom. Yàlla Yàlla defal tawfiq te àgg lañ ci ñooñee. Darja Sëñ Tuubaa. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu lahu ma fi samawati wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi.
وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخير. سبحان الله كم كل ما ورد لنا كل ذي صعب ويسرا كل ذي طويل لنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله، دمرا كل أعداء يا الله، الطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، صل على النبي وسلم نبي حاجة كل مسلم مسلم. Alhamdulillah.